Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amal mbégte kontaante bu baax a baax ci ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Moo waral tey mu ñëw fi nga xam te mooy Fass Mbao, c'est un grand champion di Boy Sadio, jëm ci bis bu am solo muy le 4 mars foofee ci arène nationale, ak journée bi nga xam te ne bi waa association des amateurs de lutte ñoo ko tëgg, ki ci kaw di Gora Ndoye ak ki nga xam ne mooy Moru Parcelle. Ku ne xam ne nag bis la bu nga xam te ne bii bis bu am solo la, ñu koy waaj ak lamb di ko waaj di ko bàyyi xel. Tey nag ma jël si ki nga xam te moo war a bëre grand combat bi muy Boy Sadio. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg total. Mais nag lu li ma jaaxal, dama ko fekk ci écurie bi muy entraîné ak mafia bu doy waar, mafia bu bëree bëri, macha Allah, di wàcc la 4 avril, di wàcc la 4 mars ah foofee ci arène nationale. Kon Boy Sadio, maa ngi lay bëgg di la siyaar.
Waaw doom yaay, maa lay fay, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di nuyu waa Lutte Sénégal TV, di nuyu sama grand Dembélé, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne ko Boy Sadio rakam moo koy nuyu, di ko ziar, di nuyu nag àdduna yëpp, di dolli santaat Yàlla, di nuyu sama yaay, sama sëriñ, moom mi nga xam ne ci moom laa jébalu. Sama yaay, sama sëriñ, maa ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni waajur, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Benn ci man, benn ci Papis ak keneen ak keneen, ak suñu papa Mbaye Guèye, ñu koy ñaanal, di ko rendre hommage bu baax, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ñaan suuf woyof ci kawam. Di nuyu waa Sadio nag, sama waa dëkk, waa Jolof, ak lu Jolof yëpp maa ngi leen nuyu, waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel, ndax dafa am délégation bu mag buy jugee foofu ci combat bi. Waaw, ay supporters Boy Sadio yu nekk village yoo xam ne dañuy jël ay bus ñëw ci combat bi. Kon loolu c'est pas évident, yombul.
Kon daal la 4 ñu koy waaj, kon bari na, macha Allah.
Koy waaj bu baax. Gisoo lii sama ginnaaw, ñi ñëpp ay doom Fass lañ, ñëpp ay doom Fass lañ. Fii amul kenn koo fi génnee te du doom Fass.
Mais nag li ma jaaxal, Batista bu Lamsaar la wala bu Kër Mba?
Maanaam ñun de passage may nuyu waa Fass Mbao, parce que ñun Fass Mbao la ñu am. Lu mu metti metti, Fass Mbao la ñuy ñëw, fii la ñuy yeewoo. Suñu yaay fii la nekk, li ñu gën a bëgg suñu àdduna. Suñu yaay bu demoon tey ba doyal Fass Mbao, jënd feneen kër sax, ñun Fass Mbao la ñuy des, parce que ay doomu Fass Mbao lañ, deretu Fass mooy daw suñu yaram. Waaw, di nuyu nag waa Sicap Mbao, waa Diamaguène, waa Samsam 1 2 3, xam nga, di nuyu waa Jaksaaw, di nuyu àdduna yëpp, waaw.
Fi ma ñëw ak yow mooy la 4, fan nga toll ci wàccaay? Parce que fekk naa la ngay liggéey liggéey bu nga xam te liggéey bu intense la, macha Allah. La 4, lu waral liggéey bi tey?
Waaw, bëgg dara rek, bëgg ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu suñu coach su mbay de passage, amuñu fayam.
Coach bi boole ay gay daa mel ndox ngeen reeree.
Non, waxuma la ndox, waaye saa yi moom kay fi mu toll nii damaa gémmantu sax.
Ndax liggéey bi métti.
Billaay wallaay.
Mais wàccaay bi la 4, fan nga ci toll?
Waaw, waaj comme ni ñu doon waajee rek, ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah, parce que nit moom ñun bis du gën a rëy si ñun. Parce que boo xoolee ngay génn ci àll bi di bëreeg ay mbër yu mag, bëreeg ñoo xam ne ñoo la jiitu ci làmb, bëreeg ñoo xam ne dañoo mbapata mbapat, jël lu ne ci mbapat, ngay bëreeg ñoom di leen daan, ñii nga bëreeg ñoom mu metti. Kon bis warulaa jaaxal. De passage may nuyu association des amateurs, parce que ñoom fi ñu loxatee combat bi nii dafa jaaxal ñëpp, parce que man soxla ma woon Batista. Sama bët maa ngi ko tegoon ci ay Moussa Ndoye, ay Diène Kairé.
Ah, mais foofu nag balaa nga fay dem faaw nga jaar ci Batista.
Non, Batista bokkul woon sama yoon.
Bokkul woon ci yoon bi.
Waaw.
Mais lan moo la ko jëloo moom?
Waaw, gaayee ma woo rek, gaayee ma woo rek ak toll ci war a bëre rek, bañ a def année balance. Bëre naa ci saison bi, mais pour man bëre benn combat année balance la. Man loolu laa jàpp, pour man bëre benn combat année balance la. Waaw.
Boo sañoon bëre 3 wala 4.
3 wala 4 wala 5. Waaw.
Adversaire bi xam nga ko?
Xam naa ko, xam naa ko nii nii ci làmb rek, ndax bëri nañ terrain gaal gi, man ak moom, mu daan ma quart de finale. Waaw.
Fi nga bëree ak moom mu daan la quart de finale, teguñu ci 2 semaines sa combat ak moom taxaw ci arène bi.
Waaw, moo tax maye la làmb la rek, dañoo war a bëre rek di bëre, te incha Allahu rabbi bu li Yàlla maye bu ko nanguwul, bala kaat ak jàmm ma yor sama bakkan bi am wér, wallahi ñii sama ginnaaw yabu ma leen.
Mais il xam nga yaa ngi bëreeg ndaanaan, naam yow ndaanaan nga, mais yaa ngi bëreeg ndaanaan.
Moom bu no doonee ndaanaan, man super ndaanaan la.
Super ndaanaan.
Waaw.
Waaw, da ngeen bëri nag, moom moo la daan de.
Moom day bëre ay combat 5 minutes.
5 minutes.
Day bëre ba mi-temps ñëwaat.
Combat à l'usure lay bëre daal.
Waaw, man mosuma bëre 5 minutes.
Daal yow pirip dip doo tàggal, doo taral kenn ci stade.
Bu ma ñii sama ginnaaw laa la wax. Ñii nii toog nii, ñii ak ñii ñen ñi nga gisul ak ñeneen ak ñeneen. Yabu ma leen.
Yaboo leen.
Non.
Waaw.
Kon lan la ñuy
Ñii nii, kenn ku nekk dafa am yitteem. Kenn ku ci nekk sa liggéey nga yor. Ñii ñëpp seeni liggéey lañ yor. Ba ci Papis mii di ànd ak man di ma jàppale, Karbala, ma koy nuyu de passage. Combat bi sonn na si trop, barke Alxuraan. Lépp lu ma soxla ci entraînement day ànd ak man ñu liggéey ko. Kon ma koy nuyu, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko wax ne ko ñu ngi koy xaar nag. Ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Waaw.
Moom nag nee na ni mu la daane woon terrain adressé ngoon xaw ma gaal gi ba tey mi ngi fa tege.
Non, loolu erreur la woon. Te erreur mënul ñàkk ci nit. Te nit bu la erreur dabee, bu dee gor nga, war ngaa fexe ba erreur du la dalaat. Waaw.
Bu dee gor nga.
As gor, bu la erreur dalee, nga xam ne lii erreur la, boo ñibbee war ngaa toog xoolaat sa bopp, jéem a jaar ci tànk yoo xam ne.
Kon loolu erreur la woon kon yow.
Non, erreur la woon ci man rek. Parce que man damay tegle ñetti dimanche di dem Adrien Senghor, astafurlah, terrain gaal gi. Saa bu ma demee damay bëre samay morom ba demi final, di daan samay morom yoo xam ne ñoo ma jiitu ci bëre simple, ñu ma mag nekk ci bëre simple bi, ma leen di daan, di leen daan ba dem demi final yu ñàkk fayda tax ma koy ñàkk. Kon xam nga ne loolu erreur mënul weesu loolu. Mais nag dañ ne il faut reculer pour mieux sauter, voilà.
Mais li ma jaaxal sa diggante ak moom, dafa mel ni dafa am benn règlement de compte, parce que yaa ngi moom foo leen daje day saf sàpp tàng jër.
Non, amuñu benn règlement de compte. Début bi da doon wax may noppi, xam nga, su waxee ma bàyyi mu jàll. Mais làmb Mu yaakaar ne moom làmb ji, te fekk làmb ji dama ci am wàll man.
Da ngaa ragal. Ci am wala mu am ci wàll.
Te ma ëppale ko ci nag.
Noo ko ci ëppale?
Man dañuy xaar ci man roi des arènes.
Moom nag lu ñuy xaar?
Moom matul mbër.
Ah, matul mbër.
Déedéet.
Dugg sa écurie am lu mu fa def.
Moo kii ñoo tolloo. Man 2 mètres 3 la.
Moom ñaata la? 1 mètre 5.
Moom 1 mètre 4 xaw ma 3, man 2 mètres 3 la.
2 mètres 3.
Waaw.
Mais est-ce que tamit loolu mooy jouer ci làmb ji, moo ciy feeñ?
Maanaam boo séenee mbër mi muy ñëw, Doo laajte ana mbër mi, da nga koy xool xam ne mbër maa nga ne.
doo laajte anam. Loolu yàgg naa ko dégg ci mag ñi ñu koy wax.
Voilà, kon boo xoolee ñi xam làmb, bu ñu xoolee xool Batista, Mame Birane Diaw, xool ma, xam ne man ak moom du benn.
Tudd nga ni?
Mame Birane Diaw, man ak moom duñ benn, dañoo am différence ju bari. Wallaahi.
Mais li ma jaaxal, dafa dugg sa écurie am lu mu fa def, am lu mu fa bàyyi.
Waaw.
Ay ranxooñ, mais ba léegi ranxooñ yi feregul.
Non, rongoñ yi fer na de, loolu passé na. Waaw, loolu c'est le passé.
Est-ce que tamit nekkul daa am sarax écurie bi?
Saraxu écurie bi mooy lan?
Comme jógee na fa, am na fa ay ndam.
Non, loolu heure Loolu lu passé la, loolu mook Fils de Max la woon, jàll na, jàll na.
Duggaat encore.
Mu ngi ci man ak moom, maa ngi ci man ak moom. Waaw, te incha Allahu rabbi le 4, bu Yàlla defee jàmm ba arbitre soufflé, tëj barrière yi, bañ ne runkum daje.
Tey la 4 mars. Mbër, mbër, daa mel ni pression baa ngi yéeg de.
Non.
Baa ngi tàng de.
Aw ma pression. Man du ma.
Mais nag
Laajal, laajal, laajal Fallou. Laajal Fallou. Wala nga laaj ñii nii may àndal làmb.
Mafia bi.
Man sama jour làmb, boo xefee sax may tegal gars yi ataaya. Billaahi wallaahi taalaay.
Li ma njëkk a jaaxal mooy Boy Sadio, maanaam cëfër cëfër gi ak xadar bi nekk si moom, même bu amul làmb sax, bu ñëwee ci làmb sax da ngay jàpp ne kii tey daa war a bëri.
Man promoteur yi, saa bu ma ñëwee làmb dañoo war a génne 50 000 wala 100 000 def ci enveloppe jox ma.
Waaw, da ngay neexal làmb nag, dëgg Yàlla.
Waaw, man xorom laa ci cin.
Cin wallaay, loolu dëgg.
Sombi sax bu ma ci demul du neex. Waaw, kon man xorom laa ci cin. Te ku guux pétrole di ëf taal, balaa ngaa taal kenn sa bopp ngay taal.
Yaa njëkk a tàkk su boobaa.
Voilà, moom nag daa guux pétrole di ëf taal.
Am na solo, kon mbër, bëgg naa ci yow.
Waaw, di nuyu sama yaay Marème, sama yaay Mama Ñang ak doomam Asu Diop ak Marème Thiam, sama papa Ngali Thiam, sama papa Ngali Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax. Coach su Mbaye nag amuñu fayam, Yàlla na Yàlla guddal fanam ak gars yi ma àndal di entraîner yëpp. Di ñaanal waa Fass Mbao, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Omar Ndour du ma ko fàtte, président ASC Fass, grand Xuudu, grand Xuudu, hommage à moom. Xuudu Sow defal nañu lu ne. Xuudu Sow amuñu fayam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ak képp koo xam ne yaay doomu Fass Mbao rek, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Bàyyiwuma kenn nag, bu ma kenn mere.
Boo limee da ngay juum.
Su ma limee rek damay juum.
Doo matal.
Képp koo xam ne bëgg nga maa jàppale ngir Yàlla war a suuli, ñëwal jàppale ma te Yàlla tax. Bul xaar ma tudd la, bul xaar ma ñàkk laa tudd. Ñëw leen ngeen jàppale ma te Yàlla tax, te xam ne bu ngeen ma jàppalee tey, incha Allahu rabbi, retour bi suba la.